Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Mu li ma gën a ci moom mooy boole ñaar diggante yu yàqu. Mor Fadam dañuy toog ba benn instant école bi am yëngu-yëngu, mu ne teg nit ñi, kenn ku ne tëb di dal, mu bàyyi ba ñëpp toog, mu wax benn dëggam, ñëpp ko rusoon. Man guy gi du ma ko woo am lu ma bëgg ba mu ne ma waaw waaw, dégg naa la lay wax, wallaahi dégg naa la. Musuma toog ci moom ci néeg wax ko nii ba mu wax leneen loo xam ne waru ko wax. Man loolu musuma dégg mu ne xam. Des fois école bi booy sax di ko tooñ, mu toog nii, yenn booy naan ko nii di ko mbalak di wokk nag maan affaire conneries yi ngeen di def. Bu dul affaire connerie, musuma dégg ni mu ne xam nit. Nit la koo xam ne su ma wax fi ba suba du jeex. Man jóge naa Canaba ñëw, mu téema téen bu rafet. Sama papa kontaan na ci moom, suma yaay kontaan na ci moom. Mor chaque jour ndogom bu mujj ci koor gi sama kër la ko defee. Man daf ma bëggaloon boppam. Su ma ko waxee ne ko père da nga di ginaar wala di ko mbalak.
Lan ngay wax xale yi?
Bon, xale yi, comme li ma waxoon rek, man am na fu ma ko féete woon, mënuma waaye, mais am na fu ma ko féete woon. Fa ma ko féete woon dinaa ko féete njaboot gi. Du Mor dem na rek, man dem naa. Fa ma ko féete woon def naa ay 8 ans, 9 ans wala 8 ans ma ko fay féete. Yàlla di ma suturaal. Bu demee nag dinaa ko gën a féete sama kóllëre ak njaboot gi, féete la ko ak suma kóllëre, mottali sama kóllëre ak moom.
Ñi jaale
Waaw, comme ni ma ko waxee rek, xam nga ñun dama ne woon benn bis ma ne ñu ngi doog am ministre des sports, parce que ñu ngi doog am ministre des sports. Man maa ko njëkk a wax, man la njëkk a recevoir, parce que Matar Ba day boole, Matar Ba day boole, te dafa ñëw tamit. Yàlla def na ñun ñu nekk benn, Yàlla def tamit luñ jël woon ñu jël ko, Yàlla def tamit làmb ñi avancé. Kon kooku lañ soxla woon. Kon bu defee li tey duñ ñu gàcce ngalaama, di ko ñaan Yàlla ñu yeex ko fay, parce que loolu mooy àdduna. Parce que tamit yéen ñëpp daal seen taxawaay rafet na. Yow tamit dañ lay gërëm, ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la làmb ba ci kanam ak kanam, parce que nit nga koo xam ni man ñi posé sa bilan ci laa bokk, muy lu ma métti, te loolu tamit dafa am. Da nga doon toog ne guy gi moom mooy nekk futur roi bi.
Dañ ko dabu.
Te loolu c'est normal. Bi ma génn am yeneen faay ak yeneen ay qualité yoo xam ni da nga koy wax ma koy dégg, parce que loolu mooy àdduna. Di la ñaanal Yàlla rek nga dem ba yor sa télé bopp di commandé. Waaw, wax ci moom day jafe. Nit la koo xam ni am na fu ma féete woon, am na fu ma féete woon trop, mais nag duñ ci nekk nag naan fii la wala fële. Mais daal li ma la mën a wax moom tama xam ko, am na lu mu def ci man. Waaw, am na lu mu def ci man lu rëy. Di ñaan Yàlla daal Yàlla yóbbu ko àjjana, Yàlla àjjana bi gën a kaw, Yàlla yóbbu ko fa, moom la ñuy ñaan.
Lan mooy suitu guy gi ci combat bi, vu que ki nga xam ne jege woon na ko, Yàlla jëlee na ko fi, lan lañ mën a xaar ci exactement ci en matière de
Pour sama combat bi ñëw, waaw, mais loolu dina ma manqué, mais Yàlla baax na, Yàlla mu ñu ko joxoon rek. Bu ko defee li des ñu gën a góorgóor rek, di ko ñaanal rek, di ko ñaanal. Waaw, di ànd ak ñi ma war a àndal, di ko ñaanal. Ay ngeelum ñu ngi fi jiliwaat ak nas, ñu dem rek, Yàlla baax na.